Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen nuyoo fii nag nga xam ni barab bu yaakaaru la, muy Touba Darou Salaam Murit. Sëriñ bi dafa wax ni buy taw, boo bëggee tooy, da ngay ronu niir wa taw di wàcc. La sàkkani boo bëggee tooy ba noppi toog foo xam ni xiin jógewu fa, day mel ni da ngay yaakaar loo xam ne xal seetutu faa am. Liñ jubloo wax mooy barab bii daa doon barab boo xam ne leer dafiy wàcc. Ku fi dugg fokk di nga jariñu, ndax la lay jariñ ci sun borom lay jógee. Waaye fii nag daa doon barabam, barab la boo xam ne mën ngaa wax ni sëñ Saliou ko sanc, moo ko sos ci ndigal moo ko sëñ Abdou Lahad Mbacke, rafaatale ko sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke, ndax ñoom dañuy xam mbir mu ne tàmbaliwaayam, xam fa muy mujje. Barab la boo xam ne ba ragal la woon, ba raglu la woon, ndax xam nga jullit li koy jariñ day xaw a wuuteeg li bakkanam bëgg. Moo tax sëñ Modou Moustapha daa wax naan jëf lu mu baax baax baax, bu dee yaa ko tànnal sa bopp, buñ koy fay bakkan am cib cër. Xam nga lu ciy cëru bakkan mooy lii maa ko tànnal sama bopp, waaye bu dee liñ la digal nag, lépp tuyaaba la. Li indi sëñ Seex fii ndigal la, li ñu fi indi ñun ñii ndigal la. Jëkkuma fi de, fekkewuma fa, ndax ñoom saaxo ñii boo leen laajee, ñoom ñooy bokk nañ ci ñi fi jiitu. Barab bii ab gott la woon ba ragallu, waaye liñ ni bokk na ci jikkoy nit ñu baax ñi moom wakkas safu du jannatal afaaxi bil ilmi wal xamale bi luy faaxi. Dañ daan fekk gox bu lëndëm, ñu wuññi ko, leerale ko xam-xam ak jëfe xam-xam. Mooy barab bii rek. Bu ñuy seet nag, dañ naan mooy barab bi gën a sori ci ñiy liggéeyee, waaye loolu lañ tàmmoo ci nit ko bëgg a am dara. Xam nga dañ ne kuy wut li muy wuti na ko wute fa mu am rek, waaye bokk na ci ndof di wut mbir di ko wute fu mu amut. Gis nga ñiy dem Italie ak Amérique di fa def 10 at, dañoo jàpp ne la ñuy wut mu nga fa rek. Fii sori, foo xëyee ba soobee Yàlla, balaa san jant bee su nga agsi fi, te boo fi tegee sa tànk rek mën na laa jariñ lu baree bari. Sëriñ bi de nee na fii fu ne moom nit mën na faa dem ci tànnam, waaye fii ñi fiy ñëw moo leen di tànnal boppam. Kon nag nga xam ne ku fi ñëw rek am nga cër bu rëy rëy boo am ci yow. Mooy li sëñ Sakho laaj léegi rek. Gis nga sëñ bi fii, buñ fi daan ñëw dañ fi daan yàgg lool, waaye fii ñu ngi fi ñëw démb. Fi mu toll boo xoolee mbàcc mi jeex na, njëriñ mi jeex na. Liñ bëgg rek mooy gerte bañ fee fanaan ci àll bi, ndax buñ xëyee lépp yemb. Liggéey boo xam ne dañ naan la 2 fan nga koy def, waa sëñ bi ak li ci nekk ci tuyaaba, loolu ku ko woyofal Yàlla na mu ci yow aw yiw rek. Li ma ci gën a yéem te gën maa neex, fii ñu toll ci njeexitalu at mi, daa doon jamono fo, te fii ñi fi daje day boo xoolee ay tuut tànk lañ. Xam nga li la xamal ni sëñ bi kum njëkk ci yow kenn du man ci yow dara. Fii mu toll, ku nekk ku xam sowu wala ku xam li nekk ci àdduna bi, ku am ñaar dërëm yaa ngi lijjanti ñaar yu ko fekk si ngir nga foowe ko. Mu dajeeg départ bi nag, dajeeg bis boo xam ne foo mu rëy xew na ci, moo xam ne waa Sénégal ñëpp la itteel. Waaye bala ngaa xam ni sëñ bi kokam, nga xool bu caaxaan teewee dëgg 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 teew, nga xam lan lay wuy si. Moo tax xam nañ ni sëñ Tuubaa lu koy Yàlla may, may na ko te du ko dindi te moo gaañi. Sëñ si xam du Mbàkke mi nañ ko ñaanal. Li gën a jafe ci àddina mooy kilifa ko am Yàlla deseel tura dara. Ñëpp a bëgg lu baax, waaye xamuñu ko, xamuñu fuñ koy jëlee. Waaye boo amee koo xam ne lim yor lépp lépp lépp, bu sañoon tey jii nga ëppale ko te lu yombalal la ko ci wàllu gu ne, gaa yi fas tabixul xayraat. Mbir maa ngi nii, sëñ Gile, man de loolu laa xam, ndax nit lu baax boo ci nekkee am ñu ko umpale te leer loo leen ko ëllëg, day mel ni mën nañ laa topp ci loola. Te loolu laa sàkka ne alxuraan noonu la ko waxee. Kon nag mbir maa ngi nii, gis nga jëwriñ jaa ngi nii, ñoo fi njëkk, waaye ba tey doyuluñ fi, te buñ sañoon di fi ñëw. Gaa ñi fenn soriwut, xanaa fu musiba nekk wala fu dara nekkut a sori. Fii njariñ a fi nekk. Kuñ fi woo ñëwal, kuñ ko xalaat ñëwal, ku koy bañ itam xeexal ak sa xel ba ñëw fi rek. Waaye santaat nañ sëriñ bu baax a baax. Boo xoolee tey mooy fan biñ ci njëkk a xëy. Nee naa ni mbàcc mi pare na, njëriñ mi pare na, lépp ci gerte gi dem na. Li ci des nii mën naa am balay timis lépp pare. Suba ci kattanug Yàlla tool bi lépp dana jeex 2 fan. Roñ ngooñ mi suba ci la ñuy xëy. Waaw, loolu neexut. Te nag li ma ci gën a yéem, man wër naa dal yëpp, dal boo ci dem da ngay gis ñu yeew ay nag di lekk-lekk goo xam ne moog lekku Ndakaaru gaa yam, ba noppi am sang mbakkar feggu. Lii neexut. Sa law ñoo ko daan am day. Sëriñ bi dafa wax ni boo xoolee ñi daan xeexi Badar, balaa kenn génn sa kër dañ lay wax li lay dal, da ngay faatu. Boo faatu na kii jël drapeau bi, na la kii nangam, na la kii nangam. Ñun ñu dig ñu tuyaaba ji tol noonu, te yow nga xam ne maanaam du tee nga lekk li nga war a lekk. Seytaane daal moo mën a bañ loo nit la koy jariñ, waaye gaa yi jariñ ngi de. Barke Sëriñ Tuubaa, sëñ Seex jar naa ñaanal, jar naa ñaanal bu baax a baax a baax. Maanaam yéene sëñ Tuubaa moo feeñ ci moom.
Yéenay sëñ Tuubaa moo feeñ ci moom. Boo gisee ñu ni nit buy jëf na jëf lu baax, xam ne li ko Yàlla fayee da koy bët bëtti doomam jàll ci sëtam. Wahab lanaa suriyatun tuddiima alxamala saaliha, saaliha sax la jëfle yaa xadimu te saaliha la sëñ Tuubaa bindoon ni moom la tudde, moom la tudde ba sëñ Saliou mii. Moo tax kon nga xam ni sëñ Cheikh mii mooy sëñ Saliou, sëñ Saliou mooy sëñ Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.